Fallu, maa ngi ziar. Centre commercial bi moo nekk nii, mu ngi ci marché Yoff bi la. Lii nii ngay gis nii ay magasin la quoi. Fii mooy bunt bi, fii ngay duggee, magasin yi ci biir la quoi. Te dimanche la, moo tax gars yi dañoo tëj. Foofu ngay dugg ci biir. Lii ci la bokk, lii mooy comptoir yi quoi. Ku nekk da nga am si comptoir bopp. Voilà, léegi da ngay jàdd nii quoi. Lii mbedd la, dugg nii ci biir koñ bi. Gisoo boobu ubbi na quoi. Waaw, moom ubbi na. Voilà, fii robinet yi quoi. Bi benn clim la, waaja ko monté ci kaw. Fii ay toilette la, moo jàdd nii quoi, dugg si biir koñ bi. Loolu buntu ginnaaw bi la, dafa am buntu si kanam, am buntu si ginnaaw. Léeg-léeg ngay seen si kaw ay néeg la quoi. Dafa am quatre chambres, chambre bu nekk dafa ànd ak salle de bain. Si suuf tamit sept magasin moom moo ci nekk. Moo ngi jàkkaarloo ak marché bi quoi, marché bu Yoff bi. Waaw, lii nii clim la, benn chambre bi si kaw moo fa monté clim quoi, benn waa ji si kaw. Lii nii si magasin yi la bokk, bi premier bi. Lii nii mooy marché bi quoi, marché Yoff bi moo nekk nii. Voilà, centre baa ngi noonu quoi. Ok, allez, merci beaucoup. Ok gars yi, sa gars yi, ku ko soxla rek, incha Allah mën nañ ko yombal, cherut. Voilà, incha Allah, lii mooy marché.